Ñu dugal ko léegi léegi ci rubrique xar bi ñaata.
Xar bi ñaata.
Aha, ayca.
Bravo.
Xaaral ma ñëw. Ni nga bëggee. Bisimilah.
Yaa ngi ci biir Grand, ñu lay siyaare.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Grand, ma ñëw fekk sa mbaaru xar yi.
Waaw.
Joxe xar yi, xam nga, di ko libéré normal. Tey ñu gis la nga yor Sicap Élevage.
Waaw.
Grand Ogo, loo ñu mën a leeral foofu?
Waaw, foofu li ma bëgg wax tout simplement moo di ni que ñun les éleveurs yi nekk au niveau de la Sicap Liberté dañu constitué wu en association, parce que booy seet dafa nekkee éleveurs yoo xamante ni dañuy capitaliser benn expérience d'au moins 20 ans. Depuis à peu près 20 ans ñu ngi yëngu ci activité bi, à tel point que bon, bi ñu xoolee ni que vraiment li ñuy jëmee kanam mooy ñu booloo def benn association. Et ci biir base boobu tamit muy association boo xamante ni day def lii di ndimbal entre nit ki wala kiy jënd xar wala. Et puis c'est une association boo xamante ni dañuy dawal la promotion de l'élevage dans sa diversité, c'est-à-dire que yemuñu ci xar kase. Association la boo xamante ni booy xool activités yu bëri ci biir élevage ñu ngi yëngu ci biir. Bu ko defee ñu mën a def de telle sorte que loolu am visibilité, xam nga, comme ça suñu élevage ñu jéem ko daal jëmale kanam vu les réalités yi am tey. Parce que booy seet tey élevage yaatu na yaatu boo xamante ne nii mën nañ ci am lu nekk, xam nga, avec le lien des correspondances, on peut par exemple avec les correspondances mën a sax améliorer par exemple suñuy race xar wala nag wala chèvre daal. Donc loolu moo tax ñu def ko une association ba tënk ko di liggéey pour un meilleur devenir de l'élevage. Je vous remercie.
Mais grand Ogo, ñu dégg ñu ne ministre dafa wax daane ñu ne xar am na, ñu ne xar amul. Loolu loo ci mën a leeral tuuti?
Waaw, li ma ci mën a leeral rek mooy en fait ñun mënuñu lu dul yem ci information, dans la mesure où ñu ngi xamal ni que bon, y a des moutons venant du Mali, xam nga, d'une valeur peut-être de 5500 têtes. Donc par rapport ak loolu ñu ngi xalaat tamit une production venant de Mauritanie et d'ici même au Sénégal. Donc ñu ngi xalaat suñu borom bi nga xamante ni mooy borom lépp aussi, di borom Aïdel Kabir, muy tabaski bi ñu jublu, dana jox ku nekk xaram. Waaw, képp koo mënti gis rek am naa yaakaar ci ni sa xar daal mi ngi ci biir penc bi tege ko. Waaw.
Bëggoon na doxoon tur nga dugg ci mbaar bi. Wan ñu ay quelques xar ñu xool. Après nga wax ñu bu dee prix xar yi nga xam ne moom nga jot a kale. Nga wax ñu si tuuti rek.
Waaw.
Pour gars yi ci daan war a mën a xam seen, xam naa am na ñoo xam ne amaguñ buumu xar, mais il faut ñu xam buumu xar. Am na ñoo yor nañ buumu xar, mais xam naa amaguñ kii bi, xam nga loolu lañ bëgg leeral tur grand Ogo.
Waaw, bon, booy seet prix yi dafay différer parce que am na des moutons de race yu ñuy exposé yoo xamante ni nii ñi leen di rechercher ay race la. Par exemple yii ay genre trois biir la, xam nga, ñu def sélection rek dugal ko ci biir. Bii dafay nekk ay asawaat yoo xamante ni nii en fait tamit ay qualité yu ñuy teg la. Donc en fonction de loolu li ma mën a wax rek moo di ni que lu mu mënti mel, y aura des prix yoo xamante ni dina raisonnable par rapport ak xar yi ñu leen di proposer. C'est ça que je peux dire daal. Jërë ngeen jëf.
Grand Ogo, ñu jox la sa kàddu gu mujj pour nga mën a tàggoo ak ñun. Kàddu gu mujj pour nga mën a tàggoo ak ñun.
Bon, kàddu gi mujj gi may wax rek mooy di lancer un appel aux Sénégalais à ce que ñu ñëw fii nga xamante ni nii mooy stade Demba Diop bi nga xamante ni mooy site bi nga xamante ni moom la Sicap Élevage di exposé, xam nga, ak yeneen yeneen tamit éleveur, vu tamit l'impact que les travaux du BRT, xam nga, a fait, vu que par exemple site yooyu nga xamante ni dañ ci doon exposé te tey travaux BRT bi moo tax mënatuñ fa def opération Tabaski. Donc ñooñu ñëpp ils sont obligés de se rabattre ci avenue Bourguiba bi. Donc mu nekk un site boo xamante ni mën na nekk un lieu de rendez-vous pour les acheteurs pour ñëw mën a gis fi seen xar. Bon, je vous remercie.
Ah, kon xam naa yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci réseau bi, gis ngeen xar yi noonu, yéen a ngi koy gis noonu, gis ngeen ko mu doon xar yoo xam ne bii ngeen gis Azawad la, ngeen di ko seen noonu. Gis naa fi ay tulaabeer, gis ngeen xar bi, boo ko xoolee xam ne maanaam bii moom xam naa ni mu doon ay xar yi am solo la, xar yoo xamante ni si yéen a ngi koy gis noonu saa su ne, gis ngeen ko noonu mu doon fii la doon ci fi nga xam moom moo di. Waaw, fi nga xamante ni si moom moo di stade Demba Diop, fi la gars yi takk seen xar yi. Gis ngeen fi ma njëkk a jot moom moo di place su Ogo mi nga xamante ne si moom moo yor Sicap Élevage. Tey ñu bëgg ngeen leeral ñu tudd maanaam xar yi nan la demee ak prix xar yi fan la toll, parce que coow li bari na.
Waaw, ginnaaw bu ñu la delloo nuyoo bi, di la ziar, di la ndokkeel ci waxtu bii nga ñu fekk fii si daral bi. Bon, xar yi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy yëngu te gars yi moom ñu ngi commencé di ñëw ndànk-ndànk. Prix xar yi moom Mënuñu la ne xar bi prix am carrément dafa am ay haut ak ay bas. Am na par exemple 500 ba 125 000 am na ci suñu mbaar bi.
Xar yi maanaam loolu ci mën a wax, mën nga ñëw dox ci di wan ñu ci xar yi fan la toll.
Waaw, comme maanaam tey jii boo xoolee maal bee ma joxoñ ne tey boo xoolee 500 lay jar.
Bien, 500.
Waaw, maal bi boo xoolee nii 500 lay jar. Tey jii nii catégorie bii nii boo xoolee mi ngi jar 275.
275.
Waaw, te daanaka ñoom jar nañ ba pare sax.
Ñoom jar nañ.
Waaw, maal bee tamit boo xoolee ci roq bi na la.
Bële ci roq bi.
Waaw, bee ci roq bi noonu ñu ngi ko jaayee 550.
Ah.
550.
550.
Waaw.
Mais ku baax, xar seer na jamono ji ñu toll nii kon.
Ah, du ma ne seer na sax, mais xam naa ne boo xoolee ren moom xar daan na gën a seer sax, mais ren daanaka aliment xar moo gën a seer sax boo moytul yenn prix xar yi.
Mais xar bi nga wax, xar bi nga ne ñaata bii?
Bii 550 lañ ko jaay.
550 lañ ko jaayee. Nee na mbokk yi internet yi seetaan, yéen a ngi dégg, 550 la jaayee xar bi.
Waaw.
Yéen a ngi ko gis xar bi nii actuellement 550 la jaayee. Mais client ñi ngi ñëw nice kon fi ne nii.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag, pour bañ a tiital ñeneen ñi, ñi ngi ñëw benn par benn. La plupart nag boo gisee xar yi dañ leen di jënd leen fi bàyyi.
Mais actuellement xar bi gën a yomb fi, wan ma ko, xar bi gën a yomb.
Xar bi gën a yomb.
Bi gën a yomb laa bëgg gis.
D'accord. Actuellement xar bi moo fi gënoon yomb te jar na.
Ban bi ah?
Waaw.
Moo fi gënoon yomb te jar na.
Waaw.
Est-ce que.
135 000 lañ ko jaayee.
135 000.
Waaw, kon xam nga ne bon, affaire yi comme ni ma la ko waxee rek, daa am ay haut ak ay bas. Mais nag bu fekkee ne gars yi dañ naan xar yi seer na seer na, nga ñëw gis xar boo xamante ne tey 400 000 lay jar, nga ñëw ne xar bi 150 000 wala 200 000. Bon, damay yaakaar ne yaa dugal sa loxo si taal rek, mais yaakaar naa ne joxoñagoo loo bëgg.
Mais dañuy xar xar ñii dañuy xar am na, ñeneen xar amul, loo ci mën a leeral?
Waaw, bon, chaque année nga dégg période bi, période boobu ñu wax la ko. Man dama ko yàgg wax, nit ñi sax dañ may laaj ndax xar dina am, ma ne ko pour bañ a ñàkk wax lu dul dëgg. Kooku suñu borom rek ko mën a xam tant que veille bi jotagul. Même ministre de l'élevage rek, état bi day calmer, day censurer lu nekk, dina ko jéem ba affaire yi sotti, mais da ngay gis am na ay coins yoo xam ne dañuy manqué foofu ba nit ñi di maanaam di doxantu yeneen coin pour dem di ko fa wëri. Moo tax man ñamewu ma ne xar dana am wala du am. Li gën a wóor daal, ku yor njëg sa poos, bul xaar dernier moment, bul xaar Mali, bul xaar Burkina, demal nga jënd njëg ñëw jàpp sa ñaam. Comme ni ñu waxee ni Mali dina ñëw, bàyyi na quelques têtes. Daaw kenn tëjuloon frontière, te gis nga pénurie bi daanaka am na yenn côté yi mu laal. Parce que xam nga rek chaque année moom ni muy demee daal suñu borom rek ko xam. Te man ren nii j'ai très peur ci statistique bi ma xool nii, maanaam tey point de vente yi moo gën a néew que maanaam tey boo xoolee, parce que d'habitude amoon naa ay xarit yoo xam ne daaw su ma leen recensé seen biir, la majeure partie bi defuñu, parce que point de vente la ñu amul. Ay BRT bi fii côté yenn travaux yi ba bañ na ko ba ñoom dañoo teel a jël seen xar jaay ko seen moroomu jaaykat yi nga xamante ne am nañu espace. Bon, man nag j'ai très peur pour l'espace. Su fekkee pénurie moom dina am tey ren, ñaanuma ko Yàlla nag, mais damay jàpp ne problème espace moo koy causé.
Mais yéen fi ngeen doon jaayee daaw ak daaw jéeg, boo seetloo BRT bi fa la jaar.
Waaw, ñun ren fii c'est la première fois ñu ñëw.
Ngeen di ñëw fii.
Waaw, ñun ñu ngi woon ci allée Blaise Diagne bi depuis 17 ans. Man ba ma koy def depuis 17 ans, maa ngi woon allée Grand Dakar Fass Médina bi.
Mais BRT bi moo.
BRT bi bon, daaw ñëwoon na ba sës ñu, mais egsi woon si ñun. Mais gis nga ren dafa ravagé ba Kennedy, Blaise Diagne bi yëpp, moo tax point de vente boobu dañ ko éliminer.
Kaddu gu mujj.
Di leen
Baax na, dundeel yaakaar rek, Yàlla mën na lu ne de. Yàlla moom mën na lu ne.
Waaw, mu ne Yàlla mën na lu ne, nga dundee yaakaar. Donc nañ leen dundee yaakaar ñun ñëpp.
Xaaral ba coggal gi ñëw xëy na bu coggal gi ñëwee mën naa am nga am si coggal gi.
Waaw, surtout Yàlla. Mais nag kaam wax la, am na yenn coggal yoo xam ne bañ a tabaskee ko gën de. Coggal yu mel ni man boo leen rombee ay yax di la jëm.
Jamono jii de ku yor 80 wala nga yor 70 nag, yooyu ngay xaar, da ngay xaar rek coggal gi nag.
Mais est-ce que sax di nga am ci coggal gi 80 yooyu noonu, est-ce que di nga ci am?
Waaw, est-ce que sax coggal gi di ci am? Waaw, loolay coow li nag, loolu da mooy coow li.
Peut-être mu am ci.
Ah, mais Maliens yi ñi ngi ñëw, wóorul de. Gille ma nga gànnaar, wóorul de.
Wala nga jënd béy rek, béy tabaski na, boo amul xar mën ngaa jënd béy.
Ah, en tout cas de man personnellement su ma amoon jabar mu toll en état.
Voilà, donc nañ dugal élément bi nga xam ne voilà moom tamit Aline moo ñu ko indil, bu ko defee ñu daal di dellu si ci plateau bi.
Doy na waar. D'accord, ayca.
Des maa lay ziare.
Delloo siyaar Baye Fall bi.
Ajal mi gërëm bu baax. Ma fekk la tey sa daral bi xam ne ngay jaay ay xar.
Waaw.
Xam nga doon seenu Grand Dakar di jaay ay xar.
Dëgg la.
Tey loo ñu mën a leeral tey si xar yi tuuti, ñu mën a après ñu mën a door waxtaan
Waaw, xar yi prix bi fu mu ne, fu mu toll nii, booy xool fu mu nekkoon ba tey mu ngi fa, ndaxte li ko waral mooy dund bi.
bi.
Dund bi moo cher, dund bi moo cher. Yenn xar yi nag fu mu toll nii, boo xoolee yenn prix yi raisonnable na, parce que ay xaru 150, 180, 160, loolu boo ko gisee rek da nga xam ne prix bi raisonnable na. Mais clients yi ba tey dañuy ñëw di waxaale, di dem, ñii ñëw peser poser prix bi demaat. Génnaguñ nag, clients yi moom ñëwaguñ moom.
Actuellement client yi ñëwagul.
Non, non.
Ñëwagul ba léegi.
Non, non, ñëwaguñ moom.
Ak xar yi ni ma gisee xar yi bari fii ah.
Maa la wax lii.
Ah, mais loolu ñu mën a leeral, xam nga daaw gis nañ fi loo xam ne nii gars yi dañoo jël ay xar ñu sol ko ay ndox pour xar bi biir bi ngande pour gars yi mën koo jënd.
Waaw. Waaw.
Xoolal ñuy jël ay xar, xoolal xool nopp yi, wala am ñoo xam ne ko sax ay béjjën.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Xam nga loolu bëgg na nga leeral ci tuuti quoi en tant que yarkatu xar yow.
Non, mais loolu moom bàkkaar la, te ñun moom duñ ko def, wax dëgg neex Yàlla. Du ma ko def, ñi ma dendal tamit yàgg liggéey ak ñoom duñ ko def, ndax gisuñu dara lu loo xam ne jaral nañu ko. Ay taalibe Serigne Touba lañ, waa kër maam Cheikh Anta Mbacke, borom dërëm ak ngërëm.
Ndeysaan.
Kon xam nga ne ñun duñu taf ay noppi xar ak xam nga yooyu ak yooyu, déedéet. Ñun lu baax la ñuy jox gaa yi. Ku fi ñëw kontaan, barki maam Cheikh Fall, ku ñëw kontaan.
Ndeysaan. Waaye diggante foq benn foq ñaar ci Tabaski différence bi lan la lan la?
Mais loolu gaa yi la rek, gaa yi la rek, parce que léeg-léeg nga gis sax koo xam day ñëw naan la fokk ñeent laa bëgg, barki maam Cheikh Fall.
Ah. Ah. Kon gars yi ñooy wër loolu rek mais.
Ñoo koy wër ñoom daal nuñ ko bëggee. Waaw, bu ñëwee fekk ko fi, fokk yëpp a ngi fi.
Mais laadum yi gars yi di jël laadum yi.
Waaw, waaw, laadum yi,
Mais saa coggal yi ñëw na wala ñëwagul?
cogal yi am na yu ñëw.
Ana ñëw loo ana coggal amoo fi ay yoo xam ne ay coggal la kañ kañ kon ma coggal yi nañ wiiri ba ma topp la.
Maa ngi nii, maa yor lii, maa ngi nii. Waaw, gis nga.
Kon ma coggal yi am na gars yi xam ne coggal lañuy wër.
Waaw, noonu la demee kese.
Am na gars yi xam coggal la ñuy wër. Coggal la gars yi di wër. Kon ma coggal yi sama gars yi ah.
Gis nga, cogal yaa ngi nii, dugg sil.
Ah. Ma dugg si war ma coggal yi.
As as as, gaa yaa ngi nii.
Actuellement coggal yaa ngi tey sama gars yi maa ngi daanu. Coggal yaa ngi nii. Gars yi dañ laajte coggal.
Waaw, waaw, cogal yaa ngi nii, yegsi na.
Coggal la ngi nii. Coggal yi egsi na. Ah.
Waaw,
Ay saa yi prix fi mu toll coggal yi.
cogal yi prix moom 150, 160 ba 180. Waaw, waaw, gis nga.
Classe Abdou Fall gi xam naa amaguñ xar.
Waaw, waaw, noonu la demee.
Gars yi xam nga ay ñoom kii ay ñoom Soxna Rama gars yi amaguñ xar mais xam naa coggal na arrangé.
Cogal yi moom méttiwul, méttiwul, ndax doo fi gis benn boo xam ne dañ la naan jox ma 200.
Ah, amul ay 200, amul prix 200.
Déedéet, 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 moins de 200 la.
Ay prix ñaata? Ah, prix ñaata yi ñëw ëpp?
Waaw, moins de 200, 180, 170, 160.
Ah, ñoo fi nekk actuellement nii.
Waaw, ñoo fi nekk. Waaw, même loo bi mooy loolu.
Ah, loo bi moom tamit si loo coggal la bokk.
Waaw, aca. Waaw, moom tamit ci cogal la bokk.
Mais loo ñaata la?
Waaw, ba tey rek 180 yaa ngi nii.
180 ñoo nekk nii.
Waaw, ñoo nekk nii, waaw.
Kon gars yi yéen ñu amagul xar. Coggal yi actuellement ñëw na fi ne nii.
Waaw,
Mais xam naa ne gars yi dañ ko gisagut. En face stade Demba Diop.
gisaguñ ko, incha allah.
Waaw, nee na xaru cent moom xanaa ah wala am na fi.
Ah, déedéet, amaguñ moom, feeñagul de.
Ah, nee na xaru cent amagu fi de. Nee na xaru cent feeñagul fii de.
Waaw, feeñagul moom.
Waaw, kon xar yi kon actuellement li ñu mën a dégg mooy xar yomb na fii nii kon. Xar yomb na.
Waaw, sama côté moom méttiwul noonu de.
Ah, xar yomb na fii.
Waaw, méttiwul moom. Waaw, méttiwul de, yomb na fii moom.
Mais actuellement yaa ngi jaay xar, yaa ngi jaay, gars yi ñu ngi jënd.
Ñu ngi waxaale.
Ñu ngi waxaale mais kenn fayagul prix.
Waaw, ñu ngi ankay, am na ñu jot a jënd sax, mais comme waaw, waaw, ñu bëri nag loolu moo leen di nax, parce que léeg-léeg ñu gis ay xar romb leen, gis ñu takk buum pour ñoom.
Ah, takk nañ ay buum, gars yi yeew ay buum yóbbu. Ah. Waaw.
Pour ñoom xar yi ba tey mooy loolu. Léegi nag da ngay ñëw romb tey gis xar bee ne ëpp bee bëgg naa ko, la nga dem waxaale ko, def comme borom nu mu def, jël takk buum comme bii, comme bii.
Ban comme ban? Ah, beneen ko takk buum ni jar na kon fi de nii actuellement.
Waaw, waaw, bii jar na, bii jar na. Boo gi ñu takk ci buum rek, boo gi ñu takk buum jar na.
Boo gisee takk buum rek jar na.
Waaw, yëpp yëpp boo gi ñu takk buum rek jar na.
Man de amaguma buum. Ah, man war nga maa jox buum, war nga
Léegi nag boo sibul pour yow ay naay naay la ay collier ak yooyu, fekk na dañ leen jënd
ah Maanaam boo comprendre da ngay jàpp pour yow rek nga fa def ay rafetal, fekk ne jar na bu yàgg.
Waaw, moo ngoog. Léegi nag boo ñëwee ëllëg joxoñ ko ñun la jar na, nga joxoñ ñaari benn ñun la jar na, nga ne waaw li nu mu demee nii, fekk na chaque jour yaa ngi koy romb.
Yaa ngi koy romb.
Am na ñoo xam dañuy ñëw, xar buy jar 150 000, ñu ñëw jox la 50 000 dagg njëg. Loolu ñoom ñoo ko moom, xar moom dootoo ko jaay.
Ah, dem ñëwaat. Ah, doo ko jaay, dem dem ñëwaat, dem maa ngi dem ñëwaat, doo dàqe.
Waaw waaw waaw, am na, am na, da ngay ñëw dog njëg.
Doo dàqe tamit am na fi. Am na doo dàqe. Kon gars yi, yéen ñi bëgg doo dàqe, doo dàqe, waaw, doo dàqe bu leer nañ, waxuñu gars yi ne di trian nag, doo dàqe bu leer.
Bu déedéet, da ngay ñëw dog njëg, xar bi du dem, xaari baa fi nekk, mu leeral lee sa xar la.
Waaw.
Waaw, noonu la demee.
Noonu la demee.
Aha.
Xam naa ni kon damay woo sama gars yi, ay ñoom Duudu, ay ñoom Rafa, gars yi laay woo ñu ñëw jàpp xar yi.
Waaw waaw, bu leen bàyyi waaye ñoom ñëpp nañ ñëw.
Sama yaay, xam nga, sama papa yi, gars yi ñëw, xam nga, te leen ñëw jàpp ci xar yi.
Waaw, gis nga ñoom mbay cere gars yi woo leen ñoom ñëpp ah.
Gars yi, waaw, ñoom bay cere, gars yi di woo ay waa ko ñu gaynde, gars yi génn ala yow.
Waaw, ko ñu gaynde gi noonu la demee nag.
Mais xam naa jox sa kàddu gu mujj, loo ñu mën a waxtaan, wax ci wax tuuti.
Jaajëf gaynde. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, fekkee ko ak jàmm ak salaam, feetu ko, dund ko, bii di bii nii ñuy waaj a dund nii, Yàlla na gën a neex yuñ dund yëpp.
Amin.
Waaw, loolu daal la ñuy ñaan. Waaw, ñëpp am jàmm nag, am xar, am xartum.
Ah, am xar.
Waaw, lépp mot, am xartum, bu kenn manqué dara, na lépp mot.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Barke sëñ Gaawaan, day baax Fall. Jaajëf.
Kon yéen ngi dégg Baye Fall bu noonu nee na bu dara manqué. Yéen a ngi gis xar yi noonu actuellement. Coggal gi kon yegsi na, yéen ñi ko doon laajte mu ngi nii, gis ngeen ko. Noonu lay demee fii lay xewee ci 313 digital. Nee naa leen topp leen ma ci tabaski moo leen lépp, nee naa dinaa ko loxoti parce que je pense que boo xoolee xar yi ñu bëri yaakaar ñëwut. Yaa ngi dégg nee na la coggal yi ñëw na, te luy jar 100 000 amu fi, amu ko fi. Kon prix kon instant yi nii kon gars yi ñoo ci des. Xaru 100 000 kon amu fi. Fi yéen gis xar yi car macha Allah, boo fekk ñu takk bu mu rek xamal na jar na. Gars yi bu leen yeexee xar yi dina jeex, xar yi dina jeex. Yaa ngi dégg xar boobu jar na, dañ koo takk buum moo tax jar na. Gis ngeen ko nii, dañ koo takk buum moo tax jar na. Yéen a ngi koy seen noonu, xar yaa ngi nii ngay gis noonu. Actuellement xam naa dañuy joxaat ligne bi waa Régie, bu ko defee ñoom ñu eggale seen waxtaan tuuti.
Ayca, donc mu ngi noonu, ñu jógewaat fi nga xamee ni moom mooy ci dara li nekk ci aux alentours de Grand Dakar. Alors gis nga li nga xam ne moom moo xew ba léegi, mu nekk loo xam ne wax dëgg fa Yàlla actuellement xar yi cher na trop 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 trop.
Cher na, xar yi dafa cher.
Parce que boo déggee jaaykat bi li mu wax, nee na ay xaru 100 000 amagul.
Waaw,
180, 180, 180. Xar yi ñu lay woon nii ay xaru 180 la, 190, 180, 190, et pourtant nee nañ coggal la.
xam nga loolu problème mi ngi noonu.
Déjà ñëpp a ngi naan coggal yi dinañ ñëw, dina ñëw, dina ñëw, ba di am espoir. Ñu woon la xar yi ne la coggal la, ba pare ne la 190, 180.
Yii nii 190.
Doy na waar de.
Yii nii nii nii.
Doy na waar. 190 ñu ngi nii te nee nañ coggal la de, bii coggal la. Mais ñi nga xam ne nag actuellement, ñi nga xam ne actuellement bëgg nañu def tabaski, vraiment bëgg nañu def tabaski, mais yoruñu, parce que dund gi moo metti, dund gi moo cher, charge yi bëri.
Non, dund gi dafa metti.
Mais loolu noonu yaakaar naa ni nekk na loo xam ne wax dëgg fa Yàlla, sànq yéen a ngi doon wax ministre de l'élevage jàpp ceeg yu mel noonu.
C'est-à-dire moo tax quoi, foog ñu jàpp ci pour ñu mën a subvention, foog ñu def ay subvention du pour gars yi mën a am.
Mais depuis boobu ba tey mënuñu man a yow miy toog fii nekk ay sénégalais lambda ñoo xamante ne nii dañuy doxee ak tête vide laa ko mën a waxee.
Waaw.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite réew mi di génnee les bonnes idées, amuñu idée boobu.
Mais à quoi ça sert ministère boobu noonu ñu tuddee élevage tamit léegi?
Moo ma jaaxal,
Wala dañ ko tuddee noonu noonu rek pour lekk, def ko lekkaay xaalis wala lan?
doy na waar. Ah, moo fi am de en tout cas.
Parce que tamit foog ñu ciy jàpp quoi. Buñ demee ba ñii xeetu xar yi nii ñu ne 150 000 la, te tamit
Jàppuñ ci de.
Doy na waar,
mooy réew mi mi ngi toj.
Doy na waar en tout cas, doy na waar de,
Réew mi tamit mi ngi toj du
doy na waar.
doy na waar trop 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 trop.
Xaru ba fi ñu toll
ah.
Donc Rama, gis nga li nga xam ne moom moo am foofu ci beneen gétt bi ñu demoon tout à l'heure.
100 000 mënul am.
Nit ñi bëgg nañu, mais dëkk bi moo metti, town bi moo.
Mhm. Mhm.